Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñi suivi sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Chidine Moussa Chida, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla def, Yàlla def jàmm, di baal waat ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi, di si ñaanal ki nga xam te ne mooy sama papa Lac de Guiers numéro 2, yàlla na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi, albarka Kayre ak ñi fa nekk ñëpp. Di ñaanal ñi nekk ci lal hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. En route vers le 30 juin, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Mais ci combat yooyu dafa am ay combat yoo xamante ne dafa nekk ci suuf, ci diggante Liss ak ki nga xamante ne moom mooy Zoss, Ada Fass Gouye Gui. Démb nag, gannaaw bañ defee seen face à face, coow lu rëy am fa ci diggante Liss ak Ada Fass. Mu mel ni comme si c'était que ñoom ñaar ñoom ñooy bëre. Gannaaw ci loolu, tumaan yi damay topp, maa ngi nii buntu kër Liss, jàmm gën ci waa tàng ñaanga ya. Dañuy ñëw waxtaan ak ñoom, laaj leen problème bi nu mu demee, laaj leen tamit nan la ñuy waajee ki nga xamante ne moom mooy Zoss, ak lan moo tax Ada Fass ak ki nga xamante ni moom ak Liss Ndiago, chaque jour ñoom ñaar derby la. Dem nañ bañ naan ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago ay adversaire ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass lay topp. Démb dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Buur Géwél wax loolu. Da nga ñuy topp, waa tàng ñanga yaa ngi nii. Kii jàkkaarloo ak man, ki nga xamante ni moom mooy magu Liss la, nekk ki nga xamante ne moom mooy magu Laurent, moom moo ko yóbbu woon démb. Coow li bari woon na trop tumaani. Instant bi ñu ngi nii ci buntu kër gi, gars yi dafa mel ni dañuy làmb ndax seeni barrière lañ teg ba tey. Ah, mais xam naa ne fii moom ku fi dugg moom dootoo ko defati. Maa ngi lay ziar.
Màggal ak ziar, Fatma Diaw.
Ci loolu ne?
Maa ngi am jàmm rek.
Noo yeewoo?
Jàmm ak salaam rek, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Ani waa kër gi?
Waaw, waa kër gi moom ñu ngi si jàmm, ñu ngi dal jàmm bu baax a baax.
Ani kaldu bi? Kaldu bi pare na wala pare?
Kaldu mbaam bi, ah.
Kaldu.
Bu gars yi moom la ñuy waajal, gisoo Baye Fall yi, Baye Fall yi yëpp moom la ñuy xaar nii.
Mais dégg naa nag ñaari façon mooy am, dafa am boo xam te ne pour yàpp la, am bu mbaam bi.
Waaw, kaldu mbaam daa am, kaldu jën am ak kaldu beneen façon bi.
Te ñett yëpp ngeen di préparé?
Yëpp la ñuy door ñun.
Def si jaxatu yu bare bare.
Yu bari sax, am bëgg jëg yëpp, waaw.
Le 30 juin ñëw na, nan ngeen di waajee? Mais gars yëpp li seen problème mooy démb yow yaay yóbbu ki nga xam te ne moom mooy Liss, barki démb yow yaay yóbbu ki nga xam te ne moom mooy Laurent. Mais démb am coow lu rëy bu am. Coow li ba mu amee, dañoo jàppoon ni Zoss la ak Liss, Ada Fass ak Liss, chaque jour coow li Ada Fass ak Liss, te donte yéen bëree woon ak Liss, lan moo tax ngeen mën a tooñ?
Non, ñun tooñ ñu te duñ tooñ, dañ ñuy tooñ ñuy jégale. Ndax démb boo xoolee daa am face à face bu amoon temps yi passé, ñëpp naa noo Liss daa def nii te lu mu teyul.
Boobu tayu ko woon.
Teyu ko.
Mais kat ba bagage.
Teyu ko.
Li tax gars yi naan psychologiquement moo ko tey?
Du ko musa tey, teyu ko. Léegi ah bii ñu ne suñu yoon newul si ñoom, dañuy dem si jàmm ak salaam, signé ku nga xamante ni ñun mooñ tax a jóg quoi. Voilà, xam ni mooñ tax a jóg, lépp a fi am, jàmm gën yaatu, waaw.
Bu ndox yi te ñaar dërëm lay jar.
Noonu la demee léegi, yaa ngi dégg.
Xoolal ma Liss, Liss a ngi nii. Tubaane, xoolal ma Liss. Tubaane, Liss a ngi nii. Mais Liss a ngi noonu.
Waaw, mais noonu la, xale la, liggéey rek.
Gars yi instant bi dañ koo xewal de, faaru mbaam.
Faaru mbaam bi, waaw, tàngaay lañ nekk moo tax dañuy féexlu nga, ñëpp ay débardeur lañ sol.
Mais Liss fu mu
tàngaay lañ nekk, daa entraîné ji woon.
Tubaane, Liss a ngi noonu. Tàng ñàng bi ci loo ne? Yaa ngi jàmm.
Eh, boole naa la ak ins Liss, waaw.
Liss Ndiago ngi noonu, ah, Liss a ngi noonu di soog a ñëw de.
Waaw, Liss daa nekk si boppam rek parce que xam na lu koy xaar. Waaw, léegi ñu jógee fii di dem pour dem jàkkaarloo yi ak Zoss lañ demoon jàkkaarloo, mais ñoom seen mbër dugg na ba pare, ñu taxaw si bunt bi ne waa Liss yi duñ dugg.
Ñan ñoo wax loolu?
Waa Ada Fass yi.
Ah ok.
Booy Waaw, léegi nag gars yi tardivement lañ ñëw sax, ñun daa am ñuñ jiitu, ñun balaa ñoo egsi fekk yenn booy rek la nañ situation bi.
ñoo taxoon doon.
Ñun nag ba ñu egsee, ñoom ñu nekk di sànni xeer, ñu topp leen ba seen côté koñ, ñu dàq ji leen ba bañ passé pompier.
Boobu ani Liss?
Liss mu ngi waajal pour dugg. Waaw, boobu mu ngi waajal pour dugg. Coow li nii la demee, ñun coow ñoo ñoom de, ñoom dañ ñu tere, dañoo ne woon ñun duñ ñëw dugg foofu, ñun ñu jëlee leen secteur boobu yëpp ba pare dugg. Lii mooy problème bi, tooñu ñu tooñaanuñ. Bañ paree gis nga bañ ñu posé Liss question si Ada Fass, waxul sax si moom, si leneen la wax.
D'accord, mais dañoo gis dañ ne Liss Ndiago moom moo cherché Ada Fass. Cherché bi mooy gis nañ ci côté communication am, Liss fi Ada Fass teg ba tànkam fa la Liss teg tànkam. Da mel ni comme si c'était que ni ñu bari dañ ne Liss day copier Ki nga xam te moom mooy Ada Fass pour bëgg bëri ak moom. Bëri na ak Zos, bëri na ak Tafa Mbër, xam nga, mais lan la yéen ak waa Ada Fass da ngeen a jàpp ni yéen da ngeen a am ak moom contrat, da ngeen a war a bëri ak moom? Parce que coow li bari na trop trop trop. Zos ngeen di bëri, mais chaque jour Liss Ada Fass ngay dégg.
Ñun soxlawuñu Ada Fass, soxlawuñ ko si dara, ndax lépp lu muy jaay ñoo ko ëpp. Ada Fass xamul boppam.
Ada Fass nga Ndakaaru.
Ada daa moom Ndakaaru.
Jal Diop Sangomar.
Ñun ba ñuy yëngal Ndakaaru moom daa yëngu. Ñun ba ñuy nekk si kalsi moom daa xam nu mu demee. Man ko ñu tey ba laa dëkk Grand Dakar. Fa laa dëkk, sama papa fa la am kër. Ma nekk ñaari tali, sama famille yaay fa laa juddoo. Si digg ñàngatang bi. Beneen bi mooy Ada Fass, lu ma fi wax barki démb laa fi waxaat. Fekk mayul Siteu papam, fekk mayul papam jàmm. Siteu mooy papam. Bu mayul baayam jàmm, du musa am jàmm si booy jàmm gën yi. Man sama wax du ma ci dellu ginnaaw, loolu laa wax démb, dama koy waxaat. Siteu du moromam. Siteu xoolu ko. Ay mbër yu ko mën ñoo fi nekk te Siteu seen njiit la. Yaa ngi dégg? Moom ay moromam dong ñoo fi nekk. Bu bëggee ñu muy kekkantool ak yooyu nag, kekkantoog booy ñooy moromam. Siteu papam la. Bu ko mayul jàmm, du musa am jàmm si terrain bi, si biir làmb ak si lépp.
D'accord. Mbokki internet yi, kii ngeen di gis nag moom mooy magu Liss, nekk magu Laurent moom it, mu nekk ko xam te ni macha Allah mooy encadré booy yi, mais daal coow li bari na lool. Mais instant bi Zos, dégg nga li mu la wax, neen dafa décidé combat bi dina leen corriger. Lan ngay déggee?
Waaw, loolu waxu mbër la. Mbër ku ne am nga droit ne sa adversaire lii ak lii ak lii, ndax yàgg nañ ko fi gis. Chaque jour mbër ñëw ne kii de tey dama koy def ni dama mu dem ñu dóor ko mu daanu, mu dem ñu laal ko mu daanu. Loolu waxu mbër la. Zos ñun lu mu àndeek lu muy def ak lu muy kii, ñun gisuñu loolu. Ñun luñ gis lu ne suñu leader, lu ne suñu mbër, ñun loolu lañ gis te moom lañ gëm, moom lañ xam lu mu capable, xam mooy kan.
Loo leen nar?
Jour yi kuy dem guerre di yóbbaale sa arme wala di ko wane, kenn du dem guerre di yóbbaale sa arme wala.
Gis ne ko soo taxawee, boo taxawee incha Allah combat bi du yàgg.
Effectivement, bu taxawee kay combat bi du yàgg. Bu taxawee non, moom soxlawuñ mu def dara, lépp lii sa koy def. Liis mooy def lépp moom.
Loo wax yow?
Moom na taxaw rek, bu mu def dara, si moom la dépendre. Moom na taxaw rek, moom mooy choisir, moom lu mu choisir, waaw, moom na choisir rek. Moom bu mu def dara, bu ñëwee na taxaw.
D'accord. Waaw. Démb demoon nga?
Lu mu def daanu.
Démb demoon nga?
Non, démb dama tardé, dama ñëw fekk gars yi dem ba pare. Waaw.
Aca.
Kii ñaari tali la dëkk.
Ñaari tali laa dëkk, Grand Dakar, waaw.
Grand Dakar.
Waaw, fa laa dëkk, koñ Tafa Boy Bambara. Yeah, mais sama yaay fii la dëkk, Sicap Mbao bi nii, Sicap Mbao jàmm gën. Man deretu jàmm gën mooy daw sama yaram. Waaw. Daw ma si Sala yaay ndeer.
Acca mbokki internet yi, ba tey mafia tàng ñàng bi, ah makan sama chéri, mafia tàng ñàng yaa ngi nii. Doful liis, waaw, non, doful liis moom garaaw, dinañ ñëw si moom. Mafia tàng ñàng bi, ah. Ziyaare, mais yéen lan la yéen? Yéen lan la loo leen di fas ay kanam di kii, lan la yéen? Ci loo ne dofu liis?
Lépp jaam.
Dofu liis wala dofu kii, dofu Zos wala dofu Ada Fass?
Yow dama lay mere de. Jàmm ga lañ dëkk.
Yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu wér.
Liss Ndiago, Zos, mais démb gis nañ problème boo xamante ni moo am fële ca face to face ba. Yéen ban problème ngeen am? Zos ngeen di bëreel, ban problème ngeen am ak Ada Fass?
Mooy sant Liss Ndiago mooy làmb.
Mais yéen lan ngeen jotee ak Ada? Makan mi ngi fa woon, Makan mi ngi fa woon.
Mais waa.
Ah, Makan.
Booy yi démb yëngal nañ de. Man li ma ci jaaxal, booy yi bari ñu te ñoo dàq ji waa Fass, loolooy sama problème man.
Ma lay wane ni jàmm gën instant Liss Ndiago mooy làmb.
Mais lan mooy seen problème ak Ada Fass? Ndakaaru Jal Diop Sangomar.
Non, papam moo fi nekk mu koy tëkku. Siteu.
Mais ki bëri guy gi waru bëri si.
Bokkuñu sax, bu ñuy bëri niveau yi bokkuñu. Barki alxuraan.
Mais démb luy problème bi? Àdduna bi yëpp problème lañ bëgg a xam. Gis naa sànq Liss, mais mafia tàng ñàng bi nee mafia tàng ñàng bi ñoom ñoo leen diriger démb.
Waaw, mais làmb ji ñun ñoo ko moom.
Ñooy mës a diriger sax.
Barki alxuraan, chaque jour ñooy diriger làmb ji, ñun ñoo ko moom. Ñu jàmm gën lañ dëkk. Dawuñu si kenn peloton, tooñuñu kenn, jëluñu tamit alalu jàmbur, duñ def naka su dul noonu. Mais xam lan la ñu bëgg ñu xam ko, ñun bu ñu ñëwee di andi suñu mbër, ku taxaw suñu kanam la ñuy dagg sa loxo. Barki alxuraan, dañ koy dagg.
Mais lan moo tax ngeen taxawoon? Yéen da ngeen a taxaw doon xaar Ada Fass wala nu mu fa demee problème bi?
Non, ñun booyee ñoo ñu fa jiitu. Barki alxuraan, ñun bu ñu leen fa jiitu woon coow du am. Ndax tey booy ñoo ñun ñu àndaloon xaaj bi ñëw abar dañoo ñibbi, dañoo foog ne coow du am. Naka de booy ñi ngi foofu te policiers yi yor sécurité bi nekk si bunt bi, ñoom lan lañ fay jëriñ? Jëriñuñu fa dara.
Barke alxuraan, nu ñu seetaanee woon stade bee passé, noonu la ñu seetaanee, mais ñun Yàlla duñu seetaan, barke alxuraan.
Mais lan ngeen di wàcc ci Zoss? Dégg nañ Zoss lu mu wax, nee na yéen da leen di corriger parce que da ngeen xamante.
Zoss lu muy wax noonu yëpp, bu ko neexee mu wax ko, moo ñu jiitu si làmb, suñu grand la. Mais barke alxuraanu ko de, mun nañ jiitu si la, mais làmb ji si biir géew bi ñun ñooy diriger, barke alxuraan.
Acca, maa ngi lay ziar sama xarit.
Ay delloo ziar Fatma Dia, te bu jàmm. Ay ñun njaago bi rek la ñuy topp. Zoss instant bi nañ ko bàyyi wax ji rek ak yàq der bi. Booy bi booy bu yaru la, te ñëpp xam nañ ne cër moom ñëpp la ko jox. Amaana nag buy toog si réseau yi di wax yenn wax yi, ñun dañ koy comprendre rek, xam ni xelam moo toll foofu, mais booy bi yarewuñu ko noonu, mooy loolu.
Léegi problème démb yow nan ko ko jàngatee?
Non, problème mu démb bi moom lenn la rek, mooy booy yi dañuy ñoddi loo xam ne amul quoi. Ñun maanaam amaana buñ fi njëkkoon sax coow du am quoi, mais booy ñoom seen mbër
Bu leen neexee ñuy dem nekk si TikTok yeeg lu neex ñu koy wax.
Seen mbër
Mais ku siy ragal, ku siy ragal, barke alxuraanu karim, waa Fass yooyu ñoo leen dina ragal. Mais ay bu Yàlla lu muy def.
Booy seen mbër Booy seen mbër ñëwagul, ñu jiitu ñu si bunt bi di woote affaire de violence. Booy benn ñemewuñu si réseau yi, buñ si nekkee ñoom ñooy wax, ñoom ñooy def lu leen neex, yor seen làmmiñ bu rëy, ku def vidéo wala nga dugal liis ñu saaga la, di jaay affaire indiscipliné, te ñoom maanaam loolu lépp ñuy woote nekkul si ñoom.
Kon le 30 daal ça va chauffer.
Maanaam booy boo bëggee dégg-dëgg, maanaam lenn moo leen di sauver le 30, maanaam ñu ñëw doon comme lu ñu defoon démb, doon ay góor jigéen si ganamu booy jaama gëne, looloo leen di arrangé quoi. Mais bu ñu ñëwee teg xare badar bi, barki Seydina Muhammad, booy yéen ñëpp laay waxal, booy Fass yëpp lancé naa leen defi nag ba si bii bu laa mooy booy boobu ne di chaque jour muy dugal vidéo Ada Fass yi di wax. Démb dafa sàqetoo booy làqatu si 2S bi, génn après tëdd si lii bi daan daa blessé, te blessé wul, dafa làqatu woon. Chaque jour ñooy nekk si réseau yi di wax, nañ dëggal seen bopp jour làmb ja, bu nekkee dëgg la lu ñuy woote si ñoom, bu fekkee ni dëgg la. Wasalaam.
Aca ani booy yi mafia tri bu ndaw bi.
Aba Bagara ngi nii, kente ngi nii, kee ngi nii, boogaa ngi ne la jëlal boogaa.
Booy bi ah. Aca maa ngi lay ziar.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Maa ngi nuyu sam papa Baye Seydi Mbacke alxuraan. Waaw, Baye Faale, waaw.
Démb dégg naa yow yaa nekkoon 2S di ruube waa Medina yi.
Man déggoo li ma la, man damaa tapet dara. Man la yelmin bu ndaw bi la, xanaa doo xoolew. Waaw, Zoss nag luñ koy wax bëriwul, moom na taxaw dëggal boppam rek. Bu dëggalee boppam, lamb ji bu matee une minute, man ma gedd jàmm gën bu ma dëkk.
Ah kon xam ngeen ni Zoss ngeen di bëre, bëre wala nag Ada Bëre wala nag Ada Fass, kon xam ngeen loolu.
Daanu. Zoss dama koy doomu daanu, Ada Fass tapet la. Kooku maam moom rek lamb la, bu pare nga naan maaye, xanaa doo xool.
Mais Zoss nee na combat bi bu doon taxawee, combat bi day kii, day gaaw.
Day lan? Day gaaw. Bu taxawee moom, lamb ji bu matee une minute, dama koy doomu daanu. Kang mu wàcc. Zoss buñ ko jàppee, Zoss yërëm naa ko. Barke Baye Seydi Mbacke, dama ko yërëm. Dama ko yërëm, dama koo xam rek. Damaa xam ne man mbër bu ma àndal, man awma lu may tiis si moom. Lan lañ mun a xaar si Liss Ndiago? Lan lañ mun a xaar? Jouru lamb ja lañ koy xam. Jouru lamb ja lañuy xam waa jaamu gën buñ jugee ñëpp ay jóg àdduna. Ñun kenn duñu yeb. Ñun fuñ jugee laa la wax de, doomu aadama duñu yeb. Ñun ñoo xeex ba am ko. Ada Fass nag mu ngi nekk ci temps bi di ndellu ay ndelloom. Bu ko guy gi daanee bëriwuñu. Déggoo li ma la wax de, ma ne bu ko guy gi daanee moom bëriwuñu. Moom yàgg naa ko defal ay vidéo TikTok, xanaa yow seetaanoo. Amul lu moom kooku tapet la. Man Siteu maa ko wax nga naan maaye waga, kooku du bande.
Borom Ndakaaru.
Borom Ndakaaru. Moom man lu ma am biir jaamu gën. Barke Baye Sidi Mbacke, moom laa la wax biir Fass sax, man am na ñoo xam ne laa la wax boo leen laajee ndax xam nañ Siteu, ñu ne xam naa ko.
Mais moom nee na léegi sax moomatul Sangomar rek yem ci, mais nee na moom sax fii nee na jàmm gën sax moo fi moom.
Moo ko moom, day xaanju, tapet la, day duur rek. Ada Fass, man Siteu man maa ne da ngay duul.
Non, bàyyi gros moyen nag saaga.
Ay yow. Ay Ada Fass tapet la nga naan may taxaw fi naan ay jàmm gën. Yow jàmm gën dañ fa am dara, bis boo fi duggee bëree dañ lay bom.
D'accord, léegi ana mafia tri bu ndaw bi? Yéen a demoon, ana ñu ñoom? Ñoom ñoo demoon fee, ñoom ñoo demoon fee.
Bilaay.
Ah, ñu waaj lépp rek. Waaw, Ada Fass dañ kaa tegal boolu añ, ñemewul dugal loxoom.
Mais Zos ngeen di bëree la, xanaa da ngeen a fàtte loolu.
Zos moom du dossier, Zos moom
nday da ngeen a war a bàyyi Ada Fass tamit.
Nday daba kooku day xaar. Waaw, kooku moom du dossier quoi. Waaye Ada Fass dañ kaa tegal boolu añ, ñemewul dugal loxoom. Te Liss dañ kaa jox boolu añ, boolu añ bi la mënul gis quoi. Waaye Ada Fass boolu añ bi lañ ko jox, ñemu see dugal loxoom. Bu si dugal loxoom ñu koy këtt. Na teere te xam ni pita ndaw paata ndaw reskin teew pata put pare ñambi biir wi daw. Day daw rek, amul arrêt. Billaay wallaay taalaay.
Léegi rendez-vous le 30 incha Allah.
Le 30, yàlla na ni Yàlla suturaal. Billaay wallaay, mais ñun ndam bu sedd guy. Waaw, ak le 6. Le 6 ak le 30. Yàlla na ni Yàlla suturaal daal.
An sama xarit sonal na ma. Yow yaa dàqali gaay.
Waaw.
Ci loo ne?
Nice.
Démb dégg naa yow yaa nekkoon 2S doon dàq ji gaay.
Ah booy, ay tapet lañ, média yi rek la leen tiim ñi ndelu di dagg seen yaram, di gaañ seen bopp. Booy, yéen la ñuy waxal, doo leen dërëm booy. Bàyyi leen média yi bu ñu leen tiimee ngeen di wax di gaañ seen bopp. Booy, ñun ko njaago lañ dëkk, jàmm gan fii ragal dëkku fi. Fii boo ragalee dañ lay génne. Booy, dañ leen fekk foofu wàcc oto yi tëbali leen ba tëli ba. Booy, fu ñu desee ay marché jumbo yooyu noonu ñu daw. Booy, duñu ay bandi, ay tapet lañ, ñun ñëpp laay waxal.
Mais yéen Zos ngeen di bëri, lan moo tax ngeen singili Ada Fass, luy xew?
Booy, Ada Fass dañuy ndelu di dagg seen bopp, di gaañ seen yaram. Booy, yaru leen nax, ñun ay njaago lañ, doomu njaago laa nii. Ñun dara dawul suñu yaram te ñun ragaluñ fuñ jëm. Ay njaago rek la ñuy àndal, ñun ragaluñ fuñ jëm. Koñ bi ñun ñoo fi gën a doon ay njaago. Waaw, ñun kese, ñun te ñun ni ñuy fool yëpp ay musique. Le 30 ndam rek incha Allah, te Yàlla moo xam, te Yàlla nañu ko Yàlla may.
Aja sama fils bi, ci loo ne?
Man waaw.
Yow lu wuti woon 2S?
Lu ma doon 2S seetaan rek. Waaw, firi fa mbaare, toj fa mbaare.
Coow li yéen a ko waral.
Waaw, mais Ada Fass moom tapet la. Ñoo gën a doon dof fuuf. Ñoo leen tëwali. Doo leen ay bandi sax, ñoo leen gën a dof. Mais am na benn bërëb boo xam ne keroog ñëwoon na fi. Kooku bari bari. Keroog moom ñam na. Day dof dof, ñoo gën a dof lu fuuf. Di wax naa yéen dawaleen jàmbaar. Mais Zos waajal le. Waajal ak say par, waajal ak say jàmbaar yëpp. Suñ la jàppee nga xam ni dawoo dawoo jàmbaar. Tàng ñaa ngi le day zembere zembere rek. Day daw rek. Maa ngi bëgg ñëpp. Day daw rek, amul arrêt de. Arrêt Bambel la. Eh Zos, xool ma mal maa ngi nii. Mala kende. Sena Christophe. Ejen doomu njaaw la ñaamili ko. E Laurent, yàlla nga Yàlla may ndam. Seck xaaral. Tàng ñaa ngay waxale. Te la 30 nga xam ni doomu yaay nii le 6 ak lépp. Waajal ak say mbokk.
Kontaan naa ci yow.
Billaay.
Ino kaynak yo.